Fas yéene ñëwaat ak yéen. Yonent yi nag du yépp lañu xam, waaye yi nga xam ne moo ñëw ci alxuraan di 20 yonent yooyu ak juróom. Wala xadd arsalna rusulan min xablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. Ñenn ñi la Yàlla xamal yonent bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo nit jot a wax, nga xam ne ñëw nañ mboolem yonent yi Yàlla yónni yépp rek, muy anbiya ak rasul, di ñi nga xam ne dañu leen a sol te kenn yónniwu leen, ak ñi nga xam ne dañu leen a sol ba noppi yónni leen. Boo ko boolee mi ngi toll ci 100,000 yonant ak 20,000 yonant ak ñeent. Ñi nga xam ne dañ leen a sol nag ba noppi yónni leen, ñoom ñi ngi toll ci 313. Ñi nga xam ne dañ leen a sol rek te kenn yónniwu leen, ñi ngi toll ci 100,020,686 yoo xam ne dañ leen a sol te yónniwuñu leen. Ci biir 100,000 yooyu ak 20,004, Yàlla tànn ci ñoom 25, indi seeni tur ci alquran, mooy Aadama, Idrisa, Noox, Saalix, Xuut, Lóot, Ibrahim, Ismail, Isxaaq, Yanqub, Yusuf, Yunus, Ayub, Ilias, Zakariya, Yaxya, Muusa, Haaruna, Daawud, Suleymaan, Ilyasa, Suayb, Silkifli, Isa ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. 20 yonent yi nag ak juróom, Yàlla tudd leen ci alxuraan, kenn ku ci nekk mu am ci xeet wu mu la yónni. Bu leen fàtte ne Aadama mooy abul basaral awal, bindeef yi njëkk yi Aadama mooy seen baay. Aadama bi ko sunu borom bindee mi ngi ko wàcce fi ñuy wax jabalu nóot ak soxnaam soosé di Awa. Ñu sax foofee lu mat 100 at. Biñ fa saxee 100 at nag, Yàlla daa def ci ñoom Awa di seex. Saa yu am doom rekk ñaar lay am, benn bu góor ak benn bu jigéen. Bi mu seexee nag ba toll ci 20 yoon, ci la door a am benn doom boo xam ne góor la waaye seexu la kenn, kooku lañuy wax Siisa. Ñaar ñi nga xam ne it ñoom la njëkk am ci ay seex mooy ku ñu wax Xaabil muy góor gi, Iqlima muy jigéen gi. Ñaari seex yi mu mujjee am mooy Abdul Muqiis ak Ummatul Muqiis. Kenn rek moo fi dem te moom nekkul ab seex, te mooy Siisa. Te Siisa mooy maam yonent yu bari ci yonent yi di ñëw. Bi ñaar ñi amee nag, fekk ne Aadama moom njëkk muy faatu limub doomu aadama yi tolloon nañ ci 40,000 nit, bari woon lool. Waaye dañu mujjoon nag dem ba la leen fi indi woon ñu fàtte ko, muy jaamu Yàlla. Loole ma nga doore ca ka nga xam ne mooy Haabil ak Xaabil. Ba ñu jotee te Xaabil mujjoon rey Haabil ca fu ñuy wax Basra, ñi ne mu ngi nekkoon ca jabalu Nuut, muy fa njëkk wàcc. Waaye lu ci mën a am daal mooy ñoom ñaar ñooy ki njëkk a reyante ci kaw suuf. Mboolem doomu aadama yi dox ci kaw suuf ak mboolem doomu aadama bu mos a am ci kaw suuf, Haabil mooy ki njëkk a faatu ci nit ñi. Te li ko faat mooy dañu ko rey, ki ko rey itam mooy Xaabil. Kon Xaabil moom mooy ki njëkk a faat doomu aadama, waaye Haabil mooy ki ñu njëkk a faat. Waxoon naa leen ne li waraloon faat googu mooy bi ñu demee ba kenn ku ci nekk ñu lay takkal soxna, dañuy jël kii seexam boole kook seexub kee di ko jaxase. Moom nag bu ñu agsee ci moom dafa lànk, ndax nee na ki mu seexool lay takk, ndax moo dàq ki Xaabil seexool. Loolu moo waraloon ñoom ñaar ñu jotee ca ba kenn ki mujj rey moroom ji. Haabil mi nga xam ne moom lañu rey ab sàmm la woon, Xaabil mi ko rey it ab baykat la woon. Kon ab baykat ak ab sàmmkat ñoo njëkk a reyante ci kaw suuf.
Kon ki ñu njëkk a rey ci doomu aadama yi moom ab sàmm la woon, waaye ki njëkk a rey itam ab baykat la woon, te mooy Qaabil. Bi mbir moomu amee nag, doomu aadama yi mel ne dañoo xaaj ñaari xaaj: ñii ñooy déglu seen baay di aadama, ñii ber seen yoonu bopp. Kon ñi nga xam ne dañ doon laaj aadama buñ ko yónnee ci ñan lañ ko yónni, aadama ci njabootam lañ ko yónni, ndax njëkk mu fi jógee limu doomu aadama yi tolloon nañ ci 40,000 nit. Kon booba bari woon nañ, Yàlla yónni aadama ci ñoom. Kon Yàlla mi ngi yónni woon aadama ci njabootam. Bi ñu demee nag ba mbir mi am, ñu daal di bew, daal di ber seeni yoon. Ñii ànd ak seen baay aadama, ñii dem ber seen yoonu bopp. Dem ba mujj yàgg sax ñu dem sanc yeneen dëkk, dëkk fa ngir mën a sori seen baay ba mën a nekk ci la leen neex, di fa naan sàngara, di fa tuur deret, daan njaaloo, di def nu leen neex. Am ci ñoom nag ñoo xam ne seen baay rekk lañuy déglu. Bi seen baay aadama demee ba nga ne faatu jot na nag, fekk faatu ji bi mu koy dikkal dafa tawatoon lu toll ci 11 fan. Waaye njëkk muy faatu nag dafa bind benn dénkaanam, dénk ko doom joo xam ne moom la ñuy wax Siisa, te waxoon naa leen ne moom moo ci doom ji nga xam ne nekkutoon ab seex. Bi aadama bindee leetar boobu daal di ko koy dénk, ne ko nag nanga ko nëbbu sa mbokk moomee di Xaabil, ndax yéen a bokk baay bokk ndey, te ab reykat la, ndax moo rey sama Haabil, te damay bañ mu xam lii ma la jox ba tax mu la ci rey, ko nëbb ko ko. Kon Siisa bi fi aadama yi jóge am na lu mu bindoon bàyyi ko fi. Aadama nag feebaram boobu mu tëddugul toll ci 11 fan, bisub àjjuma ca la faatu, ñu denc ko. Bi ñu ko dencee nag mujjoon nañ ko toxal bañ demee ba yeneen jëmmi jamono ba beneen yonent ñëw fa, saa yuñ fa eggee dinañ ko gën a leeral. Siisa moomee nag moo fi nekkoon ak ndénkaanam la ko baayam dénkoon, di ca dox te di ko dénkaane di ko doxal. Moom Siisa nekk ca loolee dem ba am fi doom ji ñuy wax Anus. Anus nekk fi ba am doom ji ñuy wax Xaynaan. Xaynaan nekk fi ba am doom ji ñuy wax Malaayal. Malaayal nekk fi ba am doom ji ñuy wax Axnoox. Axnoox nekk fi ba am doom ji ñuy wax Mutawasdex. Mutawasdex dem ba am doom ji ñuy wax Lamak. Lamak moo fi nekk ba am doom ji ñuy wax Noox. Mu mel na kon duggaat nañ ci beneen siècle. Biñ demee foofu nag nit ñi gën a bew, gën a topp seen bakkan, gën a mën a fo, gën a mën a caaxaan, gën a réeri leen fi indi woon. Yàlla tànnaat keneen ca jamono booba, mu yonent Yàlla Noox, ñu koy wax Abul Basar Saani, muy way juru ñaari ci mbindeef yi. Li tax ñu wax loolu it nag mooy xam ngeen ne bi nga xam ne yonent Yàlla ñëw na fi di woote, am ci ñoom ñoo xam ne ñi ëppoon ci doomu aadama yi sax dañu ko weddi woon. Noox day dund na 1000 at yu manki 50, te li ko topp weesu doon 80 nit. 80 nit ñooñee ko toppoon nag ba leen Yàlla rawalee bañ génn ci seen mbënn moomee, ca lañ mujj nag bindeef yi di gën di yokkaat. Moo tax ñaan kon bindeef yi seen baayub ñaareel mooy yonent Yàlla Nuux. Yonent yi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw Nuux nag daanaka koo ci topp day delluwaat ca Nuux, ndax Nuux bokkoon na ci ay doomam ku ñu wax Saam ak ku ñu wax Xaam ak ku ñu wax Yaafis. Saam moomee nekk na fi ba am ku ñu wax Arfaxsat. Arfaxsat am ku ñu wax Faynaan. Faynaan am ku ñu wax Saalix. Saalix am ku ñu wax Xaabar. Xaabar am ku ñu wax Faalix. Faalix am ku ñu wax Arxu. Arxu dem ba am Saaruux. Saaruux dem ba am Naaxuur. Naaxuur dem ba am Taarix. Taarix dem ba am Ibrahima. Ibrahima moomee moo fa dem ba am Ismaahil ak Isxaaq. Ismaahil moom moo dem ba am Udat. Udat am Adnaan. Adnaan am Maat. Maat am Nisaar. Nisaar am Mudar. Mudar am Xusayma. Xusayma am Kinaana. Kinaana am Nadar. Nadar am Malik. Malik am Fexru. Fexru am Xaalib. Xaalib am Luxay. Luxay dem am Kaabu. Kaabu am Murra. Murra am Kilaab. Kilaab am Xusay. Xusay am Abdu Manaaf. Abdu Manaaf dem ba am Xisaam. Haasim dem ba am Abdu Mutalib. Abdu Mutalib am Abdullahi. Abdullahi am Muhammad. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moomee moo fi nekkoon ba am fi Fatima ak Zeynabu ak Roqiya ak Ummu Kalsoom. Moo fi am Ibrahima ak Abdullahi ak Qaasim. Fatimatu moom boo ko toppee moo lay indi ba ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon ñi nga xam ne ñoom laa lay wax, boo leen toppee ñoom ñépp ñu ngi delluwaat ci yonent Yàlla Noox, te ña nga duggee ci bunt ba ñuy wax Saam. Saam nag doomi Noox la woon, waaye Saam moom am na ku mbokkaloon baay, te mooy ku ñu wax Xaam. Xaam moomee Moo fi am ku ñu wax Kuuris, Kuuris am Sanxaarib, Sanxaarib am Kanaan, Kanaan moo juróon Namruus ma jamonoonteeg Ibrahima. Kon gis nga Namruus moom nga xam ne waxoon naa leen ne saay-saay bu mag la, boo ko toppee Xaam mooy maamam te Xaam doomi Nuux la. Kon mu mel ne Saam mooy maami Seydina Muhammad ak Ibrahima ñoom ak Ismaahil ak ñoom Yusufa, waaye Xaam moom it mooy maami Namruus, te waxoon naa leen ne Namruus day bokk na ci ñi nga xam ne mës nañu yilif àdduna bi wërngal këpp, moo ku ñuy wax Sulxarnayni ak ku ñuy wax Suleymaan ak ku ñuy wax Baxtansar. Mu des ku ñuy wax Yaafis. Yaafis moom itam ci doomi Nuux yi la bokkoon. Moo am ku ñuy wax Yunaan, Yunaan am Latin, Latin am Romi, Romi am Mantuun, Mantuun am Hardus, Hardus am Hermas, Hermas am Bartunus, Bartunus am Faylubis, Faylubis moo am Iskandar, te Iskandar moom la ñuy wax Sulxarnayni. Kon gis nga Sulxarnayni mii boo toppee maamam dala yóbbu ci Yaafis, te Sulxarnayni mii ab buur la woon bu jiite woon àdduna bi. Boo toppee it Namruus dala yóbbu ca Xaam, te Xaam ak Yaafis mii mag ak rakk lañ. Xaam, Yaafis, Saam, Nuux ay seen baay. Kii mooy maami Namruus, kii di maami Seydina Muhammad ak Ibrahima, kii mooy maami Sulxarnayni. Kon mu mel ne mboolem yonant yëpp boo leen toppee ay bokk lañ, ndax waxoon naa leen ne xam ngeen ne Aadama moo jur Siisa te Siisa ab yonant la, Ibrahima moo jur Ismaayil ak Isxaaq, Daawuda moo jur Suleymaan, Muusa ak Imraan ñoo bokk ndey ak baay, Ayub moo jur Silkifli, Zakariya moo jur Yaxya, te ñoom ñaar Daawuda mooy seen maam. Maami Luut doomi baay Ibrahima la, ba noppi it Luut boo ko toppee doomam wala sëtam moo nekkoon soxnas yonent yàlla Yuusufa. Kon mu mel ne yonent yépp nag yàlla moo leen yónni, waaye mboolem yonent bu yàlla yónni rek ba nga ko yónni woon ci aw xeetam, am na ci ñoom ñu gëm, am na ci ñoom ñoo xam ne gëmuñu. Ña ci weddi woon nag yàlla mujj na leen alag, kenn ku ci nekk ak na mu la alage. Waxoon naa leen yonent yàlla Saalix bokk yàlla yónnee ci xeet ñu wax Samut, ñu weddi woon ko ak seen gileem ga ak nañu alkoo. Waxoon naa leen yonent yàlla Huud bokk yàlla yónnee ci njabootam muy Xaat ak nañu alkoo. Waxoon naa leen yonent yàlla Noox ak ndoxam ak fu ñu mujj. Waxoon naa leen yonent yàlla Muusa ba mu labal Firxawna ca géej ga ak ña nga xamante ni ñoom la àndaloon, foofu yépp jaaroon nañ fa. Waaye ña weddi woon nag yàlla dafa leen a mujj mbuugal leen mbuugal moo xam ne awalam yasiru fil ardi fa yansuru kayfa kaana aqibatu lasina min qablihim wa kaanu asada minhum quwwatan. Sunu worom day mi ngi ñuy wax ne mboolem ña fa jiitu woon ëppoon ñu doole, ëppoon ñu am may, ëppoon ñu sañ-sañ, gën ñoo dëng, nekkoon ci lu leen neex, yàlla jay leen, yàlla mujj na leen jàpp ba dootuñu rëcc. Ñooñee nag yoon wa ñu defoon ba tax sunu borom rëbb leen ba jàpp leen, dañ koo war a xam ba moytu leen. Xam ngeen ne fan yi ñoo ngi àndoon ak yéen ci yonent yàlla Ayuba ba jeexaloon ko. Tey jii rek ñu fas yéene tànnaat keneen ci yonent yooyu parce que yéene waxtaane, muy yonent boo xam ne bokk na ci yonent yi jiitu ginnaaw yonent yàlla Aadama, nga xam ne yeneen yonent yi nga xam ne alxuraan tudd na leen ñi ngi ñëw ci ginnaawam. Ñu ko daan woo ci tur yu bari te wuute. Ñii daan ko woowee Hermis, ñii di ko woowee Armis, ñii di ko woowee Axnuux. Waaye alxuraan moom bi mu ñëwee mu ngi ko tuddee Idrissa. Yonent bi nag tey moom lañ leen fas yéene waxtaane, muy yonent yàlla Idrissa. Moo tax sunu borom di wax ne waskur fil kitaabi Idrissa innahu kaana siddiqan nabiyan. Kon ci lañu xam ne nekkate kat yonent bi moom Idrissa la tuddoon. Qaala ahlul ilmi bi axbaaril madin wa qisasi nabiyin. Mu ne ci ñi nga xam ne ñoo daan wax ci bindkat yi njëkkoon daan bind jaar-jaari yonant yi, ñoom de dañoo waxoon ne mi ngi tuddoon Idris ibnu Bard, ñii di ko wax Yaarit. Kon Idris ibnu Yaarit la, Yaarit ibnu Mahlaayal, Mahlaayal ibnu Xaynaan, Xaynaan ibnu Anus, Anus ibnu Siisa, Siisa ibnu Adam. Mu ne bindkat yi daal ñoom nekk ci Araisul Majalis dañoo wax ne yonant bi ñuy waxtaane tey Idrissa la tuddoon, baayam tuddoon Yaarit, Yaarit nekk doomi Mahlaayal, Mahlaayal doomi Xaynaan, Xaynaan doomi Anus, Anus doomi Siisa, Siisa Aadamaay baayam. Mu ne am na sax ñu ko doon wax naan ko Axnuux. Yonent bi nag di Idrissa, wax nañ ne mooy yonent bi nga xam ne moo njëkk bind. Kon lu jëm ci wàllu bind, ñu ne Idris mooy ki njëkk bind. Ñu ne Idrissa mi itam mooy yonent bi nga xam ne moo njëkk a ñaw yére, moo njëkk a solit yére bu nu ñaw. Kon bari na lu mu njëkk a def. Idris moo njëkk a bind ak bindukaay. Idris moo njëkk a sol yére bu ñu ñaw. Idris it moo njëkk a ñaw yére. Awwalu man xaata siyaab wala bisal muqiit, moo njëkk a ñaw, moo njëkk a sol yére bu ñu ñaw. Wa awwalu man nasara fi ilmi nujum, xam-xamu gisaane yi wala xam-xam yi nga xam ne moo jëm ci wàllu bidiw yi, Idrissa ay ki ko njëkk a wane. Moom nag mi ngi juddoo woon ci dëkk bu ñuy wax Misra. Xam ngeen ne Misra yàgg naa leen ko wax. Misra mooy fa nga xam ne fa la Firawna dëkkoon, muy Ramsis II, ma jamonoonte ak yonent yàlla Musa. Dëkk ba mu dëkkoon la ñuy wax Misra. Wax naa itam yonent yàlla Ibrahima ba mu àndeek soxnaam soosee te demoon ca buur ba mu ko doon woolu, buur booba ma nga nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Misra. Idrissa mii nag ma nga juddoo ca dëkk bu ñuy wax Misra. Wa baxasahu llahu taala ila waladi Qaabil. Yàlla nag mi ngi ko yónni woon ci njabootu Qaabil. Wax naa leen nag Qaabil ak Haabil ñooy ñaar ñi njëkk a reyante ci kaw suuf. Kii ab baykat la, kii ab sàmmkat la. Kon ab baykat ak ab sàmmkat ñoo njëkk a reyante ci kaw suuf si. Bi loolee amee nag, ñi nga xam ne ñooy njabootu Qaabil mii daal di topp seen yoonu bopp, wuuteeg seen baay Aadama ci lim leen daan gindi. Ndax waxoon naa ne Aadama day yàlla ngi ko yónni woon ci ay doomam, ndax laata mu fi jóge doom yi ñu ngi tolloon ci 40,000 nit. Bi doom yooyee baree nag, ñenn ci ñoom doon ay saay-saay topp seen yoonu bopp, ñenn ci ñoom déggal seen baay. Ñoo ñi nga xam ne ñoo weddi woon seen baay nag, ñi ngi cosaanoo ci Xaabil mi nga xam ne nii moom moo njëkk a rey Xaabil. Diggante tasaaroo ci àdduna bi, fenn fu nekk ci kaw suuf doomu aadama yi ña nga fa tàmbalee yegg. Biñ demee nag ba ay jamono, ci la yàlla yónnee Idrissa mi, yónni ko kon ci njabootu Xaabil. Kon Idrissa ma nga juddoo ca Misra, ña ngi ko yónni ci njabootu Xaabil. Bi mu fa nekkee ab diir di woote, am na ci ñu gëm, am na ci ñu weddi, ndax mboolem yonante bu fi ñëw rek di woote rek, ñii dañ lay gëm, ñii wedd la. Mujj gi yàlla digal ko mu jóge Misra dem Saam. Bi mu demee Saam itam mu taxawal fa li nga xam ne moom la ko yàlla yónni, daan fa woote di jubbanti nit ñi, di leen wan yoonu njub yi ngir ñu mën a egg ca suñ borom. Bi mu nekkee ci loole nag, moom Idrissa doonoon koo xam ne nag mboolem bis yi da ko daan woor, dawul jëlal benn bis. Kon Idrissa ab woorkat la woon. Guddi gi it nag daka daan fanaane naafil la bis bu ne, bis yëpp la daan taxawal guddi gi, waaye su xëyee it nag bis yëpp la daan woor, dawul jëlal benn bis. Kon Idrissa ab woorkat la woon, ab naafilakat la woon. Malaayika yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ca kaw nag, saa yuñ xëyee rek dañuy gis yool bi nga xam ne moo bàyyikoo ci Idrissa bari ba jaaxal leen, nga xam ne boo boolee mboolem mbindeef fi nekkoon ci jamonoom, seeni jaamu yàlla bis bu nekk jaamu yàlla Idrissa da koy fuuf. Te loolu nag ki ñu ko wax mooy ku ñu wax Wahb ibn Munabbih. Dafa wax ni kaana yarfaxu lahu kulla yawmin min al xibaadati misla ma yarfaxu ahlal ardi jamihahum fi zamanihi. Ñi nga xam ne ñoo jamononte woon nag ak Idrissa daan jaamu yàlla, seen jaamu yàlla yépp bokk boole na muy egg ca sunu borom, bu Idrissa bu ñëwee daf koy ëpp fuuf. Lii nag mujjoon yéem malaayka yi nga xam ne ay jaamukati yàlla rekk lañ. Biñ nekkee jaamukati yàlla gis njabootu aadama gi ni ñu tasaaroo ci suuf ak ni ñu baree caaxaan, ba noppi kenn ci njabootu aadama googee ab yoolam di ñëw ak doole, mbir moomu nag yéem leen. Fa ta'ajjabat minhul malaa'ikatu. Malaayka bi ñu yéemoo ci lool nag, am na ci ñoom ku ñu wax malakal mawti, daldi laaj boromam ne ko man dey dama gis sa jaam bi di Idrissa, moom daal teraanga jim am ci kaw bari na lool, ma bëgg koo gane ji ziyaare ko diir bu gàtt ba xam ci jën jëf la nekk ba tax mu am dara ji ak màqaama mi ak yool bu bari bi. Bi malakal mawti ñaanee loolu yàlla, yàlla daal di ko koy nangul, mu daal di def jëmmu joj doomi aadama, ndax jëmmi malaayika day su wàccee ci ñi ko yàlla bindee xëy na kami gana ji du ko mën a dékku. Idrissa it nag ab yonant la. Malakal mawti am na ndigal ca boromam ngir ñëw siyaar si Jëmm ji di Idrissa di ab yonent Yàlla ci ak njàmbaaram ak farloom, di wóor bëccëg gi, di naafila guddi gi. Bi mu yegsee nag def jëmmi nit, daldi ñëw nuyoo gane si Idrissa, fekk Idrissa woor. Idrissa nag daan def saa yu wooree ba ngoon jot rek, dafa am jenn jëmm joo xam ne moo koy indil li muy dogoo. Ndeke kooka malaayika lay doon, waaye jëmmi nit lay doon, ñam wi mu indi itam ñamu àjjana lay doon. Idrissa nekk ci loolu rek, saa yu ngoon jotee rek ñamu àjjana wi lay dogoo. Bi nga xam ne am na ganam googu di malakal mawti, waaye xamutoon ne malaayika la, ndax jëmmi nit lay indaale foofu. Bi dogu jotee mu daal di koy indil bernde yi, daal di koy jox. Bi mu ko jëmalee ñam wi rek, malaayika ma tëj loxo yi, nangu ko lekk, mu jaaxal ko. Malaayika dina lekk dina naan, nit day lekk di naan, waaye nag li malaayika yi lekk ak a naan moo bokkut ak li nit di lekk ak a naan. Ñoom sàbbal Yàlla ak tudd Yàlla mooy seenu dund, ci lañuy dund ñoom, waaye du lekk yii ñuy lekk ñoom duñu ko lekk. Idrissa nag bi mu ko joxee ñam wi nanguwut a lekk. Ci ñaareel bi fan bi ñu xëyee, dafa ànd ak Idrissa génn di dox ab tukki, yor jëmmi nit. Biñ demee ba sori, ci lañu romb benn tool bu rëy bu naat, bari meññeef lool ci digg bëccëg gi. Malakal mawt daal di wax Idrissa ne ko, dama bëggoon nga jox ma ndigal mu dugg ci tool bii nga xam ne tool bu naat la te rafet te xamuñu borom. Su ma fa duggee day ma fàqal la ci meññeef mi denc ko, comme yow ab woorkat nga, bu ngoonee nga mën cee dogu. Idrissa ne ko, maa ngi muslu ci Yàlla may lekk ñam woo xam ne xawma ku ko moom, kon Yàlla na ma Yàlla musal ci may lekk lu lewut. Daal di koy aaye jëmm jooju mu àndoon di malakal mawti. Ndekete malakal mawti moom liñ ci jublu woon bëgg a xool dund bi nga xam ne rek moom la Idrissa di dund. Ndekete Idrissa moom ab dundam ñett yi la: woor bëccëg gi, naafila guddi gi, di lekk lu lew. Ndekete kii lii moo tax mu am lee gaa yi amut, ndax ñee mën nañuy woor bëccëg gi te duñ naafila guddi gi, mbaa ñuy naafila guddi gi te duñ woor bëccëg gi, mbaa ñuy woor bëccëg gi di naafila guddi gi te dañu lekk duñ xool fu muy bàyyi ko. Moom nag ndekete yépp la boole, moo tax mu rawee ko gaa yi. Bi ñu ñëwee ba ci ñaareel bi fan nag, toogu jot mu defaat comme noonu, joxaat ko ñam, mu lànk nanguta lekk ñam wi, mu jox ko ndox, nangu la naan ndox mi. Ñëw nañ ci ñetteel bi bis nag, loolu daal di mujj yéem Idrissa. Mu ne ko, waaw man ant yow daal bëggoon naa xam yow la kan. Diirub ñetti fan nga am ko ci sama kër gi, di wax ak man, di ànd ak man, te nanguwoo lekk sama ñam, nanguwoo naan sama ndox. Yow daal bëggoon naa xam yaay kan. Ndax ak gan nag li ci gën a neex mooy yow mi gane si ñu xam yaay kan. Bi mu ko waxee loolu rek, ci la ko malakal muuti xamal ko ne ko man maay malaayikal muuti, man maay malaaka mi nga xam ne man la Yàlla dénk wàllum ruux yi. Idrissa daal di tiit, daan ne ko dangaa dikk ngir jël si ruux? Mu ne ko déedéet, dama ñëw ngir siyaar si, xool li ngay dund, ma jot ndigal ci sama borom moo tax ma doon la seet si, waaye ñëw ma ngir jël sa ruux, ndax amul jenn jëmm joo xam ne sañ naa jël ak ruum te jotuma ci ndigal, te yow jotuguma fenn jël sa ruux, kon ñëwuma ngir jël sa ruux, waaye dama ñëw ngir siyaar si la. Ci la ko Idrissa laaj ne ko, waaw kon yow ñetti fan yi nga nekk fii yépp, xanaa kon jenn jëmm faatuwul? Bu fekkee yow yaa yor ruux yi ba noppi, diirub ñetti fan nga am ko ci sama kër gi, ak ruux yi ni ñu bareek ni ñu soriante, kon noo def ba jël leen bu fekkee jël nga fi kenn? Mu ne ko waaw, jël naa fi ruu yu baree bari, bis bu nekk mu jël ruu yu baree bari. Mu ne ko noo def ba jël leen kon? Mu ne ko gis nga bi Yàlla bindee ruu yi, woo ma di ma ko dénk, ma xool ko mu bari lool ba noppi tasaaroo, ma laaj ko sama borom. Ci la ne ma mboolem ruux yi ma bind yépp dama la koy defal nga tiim ko. Mu ne ko mboolem ruux yi dund rek yépp ngi sama kanam ma tiim ko, bu ci ñor rek maa koy fàqal sama bopp te duma jóge fi ma ne. Ndax sama borom nee na dee mi ngeen di daw da ngeen di tase ak moom, kenn ku ci nekk sa ruu bu matee rek fi ma nekk laa jël nekk jël ko. Bi mu ko leeralee lii nag la ne ko waaw, Ginnaaw yow yaay jël ñi faatu, bëggoon naa xam mettitu dee nu mel. Malakal mawti ne ko dee nag tënewuma la ci ni mel, ndax man deewaguma, damay reyaate rek, te ñi may rey kenn nu ruuceeg sa morom ni ngay dee. Kon loolu man mënumaa xam nu mel ndax ñam ma ko. Mu ne ko dama bëggoon nga faat ma ba xam dee nu mel, ndax bu ma ci jógee gën a mën a góorgóorlu. Mu ne ko sañu maa rey te sa waxtu jotut, baa nga ñaan ko sa borom, su la ko nangulee ma rocc sag ruu, bu ma roccee sag ruu di nga xam nu dee mel. Idrissa ab yonant la, daal di ñaan sunu borom ne ko dama bëggoon xam mettitu dee, te sa jaam bii di malakal mawti kat nee na sëñ te rocc sama ruu loolu danga ko ci jox ndigal, ma lay ñaan nag nga jox ko ndigal ngir mu faat ma. Sunu borom nangul ko loolu, daal di jox malakal mawti ndigal ngir mu faat jëmmu jooju di Idrissa. Waaye bi malakal mawti fiqee ruuxu Idrissa gi rek dafa ne jàcc tëdd. Idrissa daal di faatu. Malakal mawti loolu xaw ko metti, mu toog ab diir di ko jooy di ñaanal boromam ne ko sa jaam bi dalaa ñaanoon ngir ñam mettitu dee. Ginnaaw bi mu ko ñamee nag ku faatu munta ñaanaat, te man mi dama dikkoon doon ko ziar, ma doon la ñaanal rek nga dellu si waa ko Room ndax mu xamee ci la mu bëggoon a xam. Yàlla it daal di nangu ñaanu malakal mawti googu, daal di delloo ruux gi Idrissa. Bi mu ko delloo Idrissa mu ximmali ko ñaq tooy xipp. Malakal mawti ne ko waaw, yow de yaa doon laaj dee, ñaan nga sa boroom jaarale na ci. Ginnaaw bi nga ci jaaree nag noo ma mën a wax ci dee ne ma nii la mel ba tax man ma xamee te man mi nga xam ne maay jël ruuy te faatooguma. Mu ne ko mettit bi day foo ko takk romb na ko. Mu ne ko yow mi rocc sama ruu ni muy gaawee ci yow noonu la yeexe. Daan ne ko mi ngi mel ne day nga jël jëmmu fees ko muy dund, xooli der ba mu yegg nga bàyyi ko noonu ngelaw di ko ëpp muy metti, nga xam ne lu mu jege rek mu metti nga di ko fees muy xool. Mu ne ko moo gën a metti loolu. Daan ne ko mettitu dee daal mënuma laa misaal nu mel lu dul ne danga koo ñam. Mu ne ko nag ginnaaw bi nga xam ne mos naa dee ba noppi, dama bëggoon ñu ànd ci asamaan ma xool nu mel, ngir bu ma fa jógee sama woote bi ak sama soññe bi ma xam ci lu ma xamewutoon, ni ma daan góorgóorlu itam ma yokk ko. Ci la ko malakal muti def jëmmi malaayika teg ko ci laafi naaw ak moom ba ci asamaan. Bi ñu yeggee nag mu ne ko dama bëggoon dugg safara xool nu mel, ndax maa ngi xupp mbindeef yi ci safara, nu nekk nag melal naa leen ko te xamaguma nu mel, ma bëggoon a xamee nu mel ba noppi. Mu ne ko safara day kenn sañu fa dem te jotoo ndigal te borom bi, ndax sawara bi ko borom bindee dafa am samay moroom yeneen i malaayika yoo xam ne ñoom la ko dénk. Seen kilifa nag mooy Malik. Malik kat moo yor caabi safara ja. Dangay dem ba ca moom nga ñaan ko sa borom, bu la joxee ndigal nga dugg, te bala nga faa dugg faw nga jaar siraat. Mu ne ko siraat de yàgg naa koo dégg, kon war naa xam nu mel. Yàlla nangul Idrissa ñaan googu. Ginnaaw bi mu ko ko ñaanee mu jaar ci siraat. Bi mu jaaree siraat ak na mel ba xam ko, daal di egg malaayika moomee nga xam ne moom la ñuy wax Malik, daal di koy tijjil safara. Ginnaaw bi ko ko sunu borom bi defee mu mën ko dékkul, mu dugg ca biir moom Idrissa di wër safara. Bi mu fa dëggee nag mboolem lu mu daan dégg ñu ko daan wax rek ci aw tiis ak met woo xam ne mi ngi xaar bindeef yi nga xam ne ñoom mooy yàlla, moom Idrissa teg na ca bëtam, yéemu ci mbir moomu. Yàlla dogal mu génn ca. Ba mu ci génne dafa yéemu, daan ne ko nag ginnaaw mos naa dee, wax ko malakal mawti mi ko yóbbu woon ne ko ginnaaw mos naa dee, jéggi naa siraat, xam naa nu safara mel, dama bëggoon nga yóbbu ma àjjana, bu ma fa demee ma jéem a xam na mu mel ba lépp lu ma doon jaamu sama borom ma xeeb ko dolli ko. Malakal mawti doo ko xamal ne ko sañu ma dugal kenn aljana lu may ne dafa am ndigal ci boromam, te aljana joojekat dafa am ay malaayika yu ñu ko dénk, seen kilifa mooy ku ñu wax Ridwaan. Bu ko boromam joxee ndigal nag ci la lay door a sañ a dugal. Danga koy ñaan sa borom, ndax lu fi waay am moo ko ko may. Idris daldi ñaan boromam, Ne ko man de dama bëggoon a dem aljana ba xam nu mel, ngir sama jaamu Yàlla ma mën koo yokk ba su ma fi jógee lépp lu ma daan jaamu rek ma xeeb ko dolli ko. Malakal mawti ànd ak moom ba ca Ridwaan, ginnaaw bi ko sunu borom bi nangaloo, Ridwaan ubbi leen bunt yi, ñoom ñaar ñu dugg. Idrissa daal di yéemu nag ca teraanga yam fa gis ak kër yi àjjana ya ak taax ya ak dexi ndox yañ ko daan wax ak lem ya ak meew ya. Mbir moomu yéem Idrissa ca meññee fi aljana ya ak garab ya ak na ko alxuraan misaale. Bi mu gisee mbir moomu mu kawe lool ci ab gisam, yéem ko, bëggul a génnaat. Ci noonu ci la jël dàll yi nga xam ne moom la yoroon, daal di koy aj ci yenn ca garab yooyee, nëbbu ko fa. Bi nga xam ne génn nag moom Idrissa daal di fay riir malakal mawti. Malakal mawti daal di delluwaat ca biir di ko wër ba gis ko, daal ne ko ndigal li kat mooy li nga ñaanoon sa borom mooy dugg fi, dugg nga ba noppi, dañuy delluwaat fañ jóge woon muy ca àdduna. Mu xamal ko ne ko man moom duma génnaat. Coow lu bari fa ci ñoom ñaar, kii daraja yonent la yor, kii darajay malaayika la yor, kenn ko ci nekk dafa am cër bu la Yàlla cëraleel. Ba mu ne ko laa axruj minha, duma génn. Fa ba'asa laahu malakan xakaman baynahuma, Yàlla dafa yónni benn malaayika ne demal nga àtteel ma sama ñaari jaam ñooñu. Fa xaala lahu malakal mawti maa laka laa taxruj, lan moo tax doo génn? Mu ne ko duma génn ndax yéen a waxoon ne fekk ne Idrissa ci boppam malaka mu da ko xamal ne ko aljana day kenn sañu fa dugg ca faatu woo. Bu nit ñi faatoo ba suñu borom xool kenn ku ne fa nga war a dugg, ci nga sañ a dugg àjjana mbaa nga dem dugg safara. Mu ne ko yéen a waxoon ne kullu nafsin saa'iqatul mawti, ku dund faatu te kenn du faatu ñaari yoon. Mu ne ko yaa ma faat ba ma nettali la xewoon ca déega. Mu ne ko yaa ma yóbbu ma jéggi siraat, yaa ma dugal safara, yaa ma indiwaat àjjana. Wa maa hum minha bi muxrijiin, te yéen a waxoon ne àjjana kenn du fi duggaat di génn, kon du ma génn. Malakal mawti xëcc mu ne ko du ma génn ndax yéen wax ne kenn du fi dugg di génn. Mboolem li tax a dugg àjjana jaar naa fa, jëf naa lu baax, faatu naa, jéggi naa siraat, dem naa safara, ñëw naa àjjana, du ma génnaat. Ci la ko borom bi xamal ne ko kooku day bàyyi ko bis naka tey, boole naa ko ci jaam ñi nga xam ne dëkkal naa leen àjjana, ndax bindoon naa ko ci ñi war a tàbbi àjjana njëkk ak juddoom, kon kooku foofu mooy këram. Ñu bàyyi fa Idrissa. Idrissa bi muy yéeg nag di dem di gëstu ji àjjana nu mel, mi ngi tolloon ci 82 at. Booba léegi ma nga ca kaw ñëwagul. Ñenn ci borom xam-xam itam bind ne yenn saa yi day ñëw ba ci asamaanas ñeenteel si, yenn saa yi mu ñëw ci asamaanas juróomeel si, yenn saa yi mu ñëw ba ci asamaanas juróom-benneel si. Waaye lu ci am daal mooy Idrissa moom malakal mawti siyaar si na ko ba noppi yóbbaale ko àjjana, ginnaaw bi mu ko jaaralee ci faatu, mu dekkee ca ba xam nu dee mel, mu ànd ak moom jéggi siraat, bi mu ci noppee dugg safara génn, daldi am ndigal ca sunu borom. Malaayika ma yor caabi àjjana ñu koy wax Ridwaan ubbil na ko bunt ba, dugg na, nee na du génnaat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Jërë ngeen jëf.